Moto Jakarta ñoom ñoo daal di laale. Ñi nag indi ay seet daal, ñu daal jàpp ne jéey li ko daal indi mooy moto bee doon jéem a dépassé camion bi ba sax waral mu daal di dal ci kawam, te sax mu ngi doon daw ci sens inverse ba. Chauffeur bi nag ak camion bi ñu yóbbu foofee ca commissariat central bu Tambacounda ngir ab l'enquête. Lu ñu daal wax ne am na ab xale bu jigéen bu ñu jàpp daal ñu ko daal di sàkku foofee ca kër Momar Sarr. Ba tey ñu koy waxtaanee ci réseaux sociaux yi. Yaayam sax bi ko jur daal am lu ko metti lool, mu ngi wuyoo Awa Sow, ne jamono ji njàqare la am ak ñàkk yaakaar, mu koy metti lu ba fu mu mënta yem, waaye tam di ñaan yoon def liggéeyam ngir dëgg daal di feeñ. Yëkkati na ay kàddu ci micro bi ak Nafissatou Ndiaye.
Man maa jur xale bi tudd Aminata Sy, mooy ki ñu def mbir mi. Affaire bi ba mu amee, dañ ko yóbbu biir gaal, ñu déclaré ko. Dañ ko déclaré ba pare, ñu yebal ñu hôpital. Ñu dem hôpital ci Kër Mor Sarr. Après ñooñu ñu yebalaat ñu Grand Louga. Léegi ba ñu fajee xale bi ba pare, ñun ñu ñibbisi. Mais avant loolu, xale bi daa jànge woon case des tout-petits, mooy école Sardin ba. Daa jànge ba wàcc. Ay midi jàpp 1 heure yooyu rek, foofu lañ ko xaree ci mbedd. Xale bi nee na nit ki ba mu ko tàppee loxo boobu daa muuma, mënatul wax. Ci la ko yóbbu nag ci benn rukk, mu sumbi yëreyam yi, fexe ba walal ci deret gone gi nag, moom la yóbbu. Waa ji ba mu rombee, am na kenn ku ko gis, mais kooku bu mu ko gisee mu mel ne vela daal. Ba ñuy wax keela boobu dem na yoonam, kenn gisatu ko. Mais man nag bëgg naa ngeen def ci seen ndimbal bopp li ngeen si mën daal, ndax man may yaay xale bi. Man damaa feebar ba ñor kon, maa ngi dajale lu may yóbbu hôpital. Mbir mee gaaw rek ma, waaye man mii ma naroon dem Grand Louga. Far Yàlla dogal ñu def lii xale bi, man damaa mujj fàtte sama bopp. Jooy naa si, def naa si lu ne. Xar bu daganoon tey damay xaru, Yàlla xam na ko. Papam dundul, ndax xale bi fi ma ko def ci sama xel bi, gone gi daa sore ci sama xol. Maa ngi ñaan Yàlla suñu Borom ngeen jéem see taxaw ndax ñu jàpp waa ji, ndax ñun alax nañu, ñoo ngi bëgg loru torop. Mbir mi metti na lool. Man mii su ma kesee xëy, bu may xëy xale yi dañuy dem jàng, suñu wàccee damay tombek ñoom ñu wàcc, ñun ñëpp ñu ànd ñibbi si kër ga. Su ma kesee wàcc demuma fenn.
Bu ñu demee nag Fatick, ñu sax des ci wàll woowee, ndax dañu faral di gis ay xale, léeg-léeg sax góor ak jigéen, ay xale yu ndaw di yelwaan ci mbedd yi. Loolu nag xeex bi daanaka mu ngi tàmbalee jur lu baax, ndax ay ONG ak ay village SOS enfant daal ñoom ñoo daal di tàmbalee ab xeex bu jëm sax daal di sama projet bu ñu tuddee Children for Change, maanaam fexe daal ba soppi dundinu xale yi. Ñu sax taxawal ay initiative yu am solo ngir daal fexe ba yokk seeni dundin, ñoom ñi di ay talibé ak sax ñi nekk ci daara yi di ay maître coranique wala ay sëriñu daara. Léeg-léeg am na tegu jàpp yi.
Ci mbedd Fatick yi nag, ci yenn heure yi jafe na loolu ñu gis ay taalibe yu taxawaalu. SOS Village d'enfants ñoom ñooy xeex yelwaan gi ak yenn liggéey yi ñuy def loo xale yi. Fi mu ne nag, nemmeeku gi mooy mbir mi wàññeeku na bu baax a baax ci biir ville bu Fatick. El Hadj Cheikh Gueye moom mooy directeur SOS Village ci Fatick, tey itam moom mooy coordonnateur programme bi ñuy woowee Children for Change.
Li ñu bëgg a préciser rek mooy du xale boo gis muy yelwaan rek gone taalibe la. Tey ñu bari dañ leen di jaawale ak xale taalibe, parce que xale taalibe bi dana yelwaan naam, waaye bu heure jàngam jotee day daw. Mënuñu wax ni exploitation économique amu fi, mais li nañ fexe ba ak ñëpp ñi ñu ko séqal, ku nekk ak ci secteur bi nga féete rek, ñu fexe ba boole suñuy doole bu di xàccandoo di dóorandoo pour que phénomène bii di exploitation économique ñu fexe ba mu jóge fi.
Mu am programme yu bëri yoo xam ne ni fi mu ne ñu ngi koy amal ngir ñoŋal nekkin gi ci daara yi, jëmale ko ci taalibe yi ak itam ñi nga xam ni ñoom ñoo leen di jàngal.
Parce que projet bi dafa am fànn yu bari, fànn wàllum pàcc jot bi xale yi daan am pour génn di taxawaalu wala di dugg naka su dul noonu, jot boobu dañ ko jël wut ay moniteur ñëw teg leen ñu leen di jàngal français, dund bi ñu ngi leen di jàppale.
Fatick nag am ndaje lañ fi amaloon jagleel ko lépp luy nekkinu taalibe yi ak itam yeneen xale yi nga xam ni enfant de la rue lañ leen di wax. Acteurs yu bëri nag jàpp ne fi mu ne nii dañoo war a taxaw temm ngir xeex lépp lu yelwaan ak defloo xale yi yenn liggéey yi.
Parce que kenn mënu ko fee dindi ku dul état. Suñu bëggee mu dem fi nag, ay waxtaan lay doon yoo xamante ne seen diggante ak ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo seq daara yi, mooy ñi nga xamante ne mooy xale yi.
Projet Children for Change nag, ci liggéey bi muy def boole na jàngal taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci programme bi français ak itam mathématique. Projet bi, xaalis bi ñu ci dugal toll na ci 88 millions de francs CFA. Ñi leen ci jàppale ñoom ñoo di waa SOS Belgique. Nee ñu nag 5 at la fas yéene durée. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dem université Gaston Berger bu Saint-Louis, ñay liggéey ca rectorat ak CROUS nag, ñoom dañoo daal di mer ba futtu, mer lool sax. Li ko nag waral mooy dañoo agressé chef bureau hébergement, ñi ko sax def di 6 étudiant. Ñu yeewu tey amal seen assemblée générale, ne sax dañoo fas yéene toog 2 fan banque seen yoxo. Waral nag daal ñu daal jàpp ne bëri na ay agression ci wàllu woowee nag, ñu daal jàpp ne ministre bu enseignement supérieur war na cee daal di addu. Ousseynou Diop.
6 étudiant yi nga xamante ni ci commission sociale bu université Gaston Berger bu Ndar la ñu nekk, ñu daal di agressé chef bu bureau hébergement bu université Gaston Berger bu Ndar.
Loolee nag tax na ñi nga xamante ni ay liggéeykat lañ nekk ci CROUS ak rectorat génn wane seen i naqar. Ñoom ci seen assemblée générale bi nga xamante ni ci kanamu CROUS lañ ko doon amalee, nee nañu yoon dafa war a def liggéeyam. Amar Diallo bi secrétaire général bu syndicat des travailleurs établissement scolaire ak universitaire nekk ci UGB, moom nag jàpp na ni sax li leen mi ngi bëgg a yàgg, ndaxte dañ koy nemmeeku ci université bi.
Borom kër bu bàyyi këram nga ñëw fii université fu muy daanee dooleem, ñu war ko fa jox cër, ñu ko fay duma, di ko fa agressé. Ci biir suñuy doom am na ñoo xamante ni ñu teggi ndawal lañ, ñoo xamante ni seen comportement du ay comportement yu sain, du ay comportement yu normal, parce que ci biir étudiants yi am na ñu baax, mais am na ñoo xamante ni tamit dañuy adopté, maanaam bu ñu leen ràngee cër rek dañ yaakaar ni ñoom Yàlla daf leen di woo téléphone wala dañuy wax ak suñu borom.
Liggéeykat yi amal grève wu 2 fan, ñoom ñu dank fanaanal, jàpp itam ni ministre bi daf ci war a wax, ndaxte tey jii li nga xamante ni dafa am dafa jaaduwul.
48 heures ngir incha Allah lépp loo xamante ni war nañ ko xeex du côté syndical daañu ko xeex, mais du côté administratif tamit daañu ci xeex, woo autorité, conseil académique.
Chef bu bureau hébergement bu CROUS moom nag démb la ko étudiants yi daal di agressé. Ñu jàpp sax ni ñu ci bare ci ñoom laa ne identifié. Liggéeykat yi ne ci CROUS ak rectorat ñu nga ñaan seen naataango bile mu daal di porte plainte ci kanam procureur. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Ñu wax ci rapport annuel, maanaam rapport bi nga xam ne at bu ne lay génn, di xët bu yaa bu Amnesty International daal amal dem nag ci àq yelleef doomi aadama ci Afrique ak moo xam ouest wala zone centre. Ci Sénégal daal gis nañ ne yëf yi taxu koo demee noonu, rawatina sax ci atu 2024 ak laata élection yi. Dañ ci ànd ak leeral ak Seydi Gassama ci micro beeg Nafissatou Silla.
Ci atum 2024 kenn rek la ñu recensé ñun, n'est-ce pas, ci ku ñàkk bakkanam ci commissariat police, muy commissariat Pikine. Te alkaati yi nga xam ñoom lañ tuumaloon ci mbir mi, dañ leen atte atte boo xam ne atte bu gaaw la, ndax ñaawteef si bi ñu ko defee motul sa at, n'est-ce pas, yoon daal di leen topp, n'est-ce pas, daal di leen teg ay condamnation, ay daan diis lañ leen teg, teg leen tamit ay amende yu diis yoo xam ne war nañ ko fay njaboot ki nga xam ne moom moo ñàkk. Am na tamit benn gendarme buy tuumal ni dafa teg benn détenu ay métit, torture ci hôpitalu Foundiougne. Kooku tamit bi yëkkat suñu baax wax, n'est-ce pas, immédiatement ci bés bi, n'est-ce pas, la gendarmerie brigade préventive dem Foundiougne daal di ko jàpp, yóbbu ko, daal di ko tëj ci biir kaso. Loolu lu ñu gëjoon a gis la, lu gën a gis la, parce que li ñu faral di gis mooy buur bi protéger ay takk. Mais clairement signal bi ñuy wane mooy nguur gi ne képp ku dafay ñaawte, n'est-ce pas, muy hiérarchie gendarmerie, muy hiérarchie police wala état, dootu la protéger. Te loolu signal bu am solo la. Signal boobu nag moom la ñu continuer gis ak loi d'amnistie, ndax am na initiative yu bëri am def nañu ko pour que loi boobu bañ a nekk gàllankoor pour ñi jotoon a déposer ay plainte. De ci dogal bi nga xam ne moom la ñu am 23 avril bi passé, wane na clairement que ñeneen infraction yi, jël bakkanu nit, teg nit ay métit lu mel ni torture, ay acte de barbarie, yooyu yëpp, n'est-ce pas, loi d'amnistie mënul tere ñu topp kooku ki nga xam ne ko def. Moo tax ñu ngi encouragé état yi pour que ñu supprimer lépp luy tëj nit ci biir kaso parce que dafa ay kaddu ñagas wala bokk dafa wax ci biir waxu, ci biir expression liberté boobu, andi ay informations yoo xam ne, n'est-ce pas, ay fausse information, waru jàpp nit di ko tëj ci biir kaso. Ñu ngi encouragé évidemment état Sénégal pour ñu xoolaat législation bi, n'est-ce pas, ñu fexe ñu dindi les peines de prison. Waxuñu ñu jox nit ñi la licence pour que ñu wax leen neex.
Ñu des ba tey ci ak yelleef doomi aadama, ndax coordination des associations de presse wala kuréel bu boole daal ñi yëngu ci sum xibaar fi Sénégal daal, ñoom dañoo taxaw ne bañ duñu ànd ak ministre bu leen bootee, ndax CAP daal dafa daal sax fas yéene amal sitting ci buntu ministère de la communication, waaye tamit fas yéene amal ab plan d'action wala yëngu-yëngal ci weerum mai bu ñu dëgmal. CAP ba tey daal ne àndul ak ni ñu tëjee février 2025 ba tey ji plateforme daal bi nga xam ne foofee la média yi dem ngir daal di bindu, ndax bañ koo tëjee ak tey yàgg na te ñu ko daal di war a ubbi nag nu mu gën a gaawee. Ba tey CAP daal na jàpp ne ministère bu leen boote daal dafa daal di manqué lool ci taxawaay bi. 29 fan woon ci avril 2023, kon tey la am 2 at gannaaw ba nga xam ne kii di ku ñu ràññee woon lool ak xarañteem ak jàngaleem yu amoon solo di Mame Less Camara, di ab journaliste bu amoon day lool ci yim réew. Tey la am 2 at nag gannaaw ba mu wujjee boromam, ba taxoon nag ba daal presse bi nekkoon jërim lool ci wàll woowee. Ñu ko naan Yàlla daal di ko xaaree ajjana, incha Allah. Abdoulaye Diop ñu wéyal gannaaw ba 1 heure fegge 11 simili fii ci rajo bi ngeen taamu RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dogal bi nga xam ne jóge na ci ministère bu ñu dénk liggéey nag ngir ñu yokk payooru ñi liggéey ci kër ñi, waaye tamit moo xam góor la wala jigéen. Loolu nag ñi ci yëngu wala ñu am ci nag mbégte bu rëy lool foofa ca banlieue bu Ndakaaru. Ay liggéeykat nag ci kër yi daal ñoom la sama Ousmane daal dem wax ak ñoom daal ne boobu la yokkute dina gën a ñoŋal seen i dundin, tamit indi ab coppite ci seen anam yi ñu liggéeyee. Reportage Salimata Ousmane Diallo.
Ci biir waañam fii ci kër gi nga xam ne fi lay daanee dooleem lañ ko daal di fekk muy wàcc ngir daal di togg reer. Mati Faye di liggéey ci kër gi 3 weer ci léegi, mu ngi daal di rafetlu bu baax a baax annonce bi nga xam ni joriñ bi ñu dénk wàllum liggéey daal di nu koy amal.
Wax dëgg fa Yàlla, li ministre bi wax, ñun kontaan nañ si trop. Fii koo gis mi mindaan wala lii, soutien de famille nga wala am na ñu la yaakaar. Salaire boo ko amee bëggoo ko yor fay ci sa kër wala am loo ciy def, buñ la ko yokkalee yow dalay arrangé waale ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, ñoo bootu sa ginnaaw.
Naataangoom bi di wuyoo ci turu Astu, ay atam war a toll ci 40, moom Touba Toul la daal di jógee mu ñëw ci Ndakaaru lu ëpp ci 10 at di fi mbindaanu. Moom it daanaka kàddu yi ni mel la daal di yëkkati.
Ah, buñ ko defalee dinañu gënal, ndax xam nga nga jóge dëkk ba ñëw di liggéey si, lan lay fay? Yaa ngi dégg, say mbokk yépp def ci yow yaakaar. Soo fayee ko daal di say fay sa néeg, faj ci say soxla, daanaka li ngay desee du bari. Te ku ne xam ne ne liggéey dafa metti. Buñ sañoon nag patron yi daal ñu ciy jàppale bu baax a baax a baax, dimbale ñu te Yàlla tax.
Mu ngi daal di wéyal ay kàddoom di ñëwaat sax nag ci jafe-jafe yi nga xam ni ñu ngi koy jànkonteel yenn saay seen liggéey, ba tax na ñu jàpp ni yokk bi nga xamante ni si nii ndar nañ koy yokk ci seen salaire yi dina leen amal ak njëriñ lu baree bari.
Parfois liggéey bi dafay metti trop ci yow, yaa ngi xëy soo ba ngoon di liggéey, boole ko comportement nit ki ngay liggéeyal. 15 jours bi ngay wàcc sax pour dem seen kër, yow yaa ngi bëgg booy dem am loo yóbbaal, te am na ñoo xam ne paas sax duñ la ko jox. Loolu lépp nag di génn sa salaire.
Arrêté bi nga xam ni ministère du travail daal dina koy yëkkati jëmale ko ci yokku salaire ñi nga xam ni ay mbindaan lañ leen di woowee wala yeneen ñuy liggéey ci biir kër yi comme gardien, dinañ ko daal di yokk. Yokk boobee nag mu ngi daal di dem ci diggante 64 223 ba 76 996. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Mu ngoog Abdoulaye Diop, kon waajalal ci yokku payoor gi. Bu ñu sax des ci loolee, kuréel buy taxaw daal ngir ñu respecté wala warmal seen àq ñoom ñii di ay liggéeykatu kër, ñu di tuddee travailleur domestique fi Sénégal nag, ki yor jokko bi sax di ko rafetlu waaye tamit di am yaakaar tax yeneen yokk dina ñëwaat. Aminata Diène lay wuyoo ak Awa Mbaye.
En tant que association, lu ñuy yàgg a xeex la te lu ñu yàgg a mbébét la. Moo tax décision bi dañ koy rafetlu bu baax a baax. Ñaan tamit nag bu gën a jëm kanam. Dëgg la, yokk nañ seen salaire pour ñu gën leen jàppale, ñu subvenir à leurs besoins.
Kon da nga jàpp ne yokk nañ ko naam, waaye yokk bi il faut mu gën a amaat solo ndax fi dund gi toll.
Voilà, loolu daal lañu gis waa fi dund bi toll, parce que ñoom tamit, comme vous savez, dañuy soxla ñu tudd ay IPM ak dañuy feebar bëgg a faju, ñëw fii daan doole jàppale seen famille. Jamono ji léegi neexatul. Déjà pour nga subvenir rek à tes propres besoins dafay xaw a doy waar, dafay xaw a métti. Moo tax tamit bu ñu leen gënoon jàppale tamit, macha Allah, dinañ ci gën a am mbégte daal.
Waaye borom kër yi ñoom itam nee nañ ñoom ñiy fay nañu yokk seeni payoor ñoom itam ca fa ñuy liggéeyee.
Waaw, loolu tamit benn kii la, comme ni ko Olof Ndiaye di waxee rek, yokkuteel rek dolli ñeer dafay tax dafay gën a dem rek tamit, parce que tam ki lay fay tam aussi bu amee moom tamit augmentation rek tamit diñ ci gis sa bopp.
Ñu dem Mbuur, nappkat yi nag ñoom daal ami jafe-jafe ndax ñàkkub essence la wala sax nañ koy joxe moo des, waaye jamono ji amuñu ko wala sax ba jamono ji daal fa ñu ne mënuñu fexe ba daal di yëngu, seen lépp daal di taxaw. Ñuy nag ñaan nguur gi fexe ba yëf yi ñëwaat dellu fa mu nekkoon. Ne nag xamuñu ana li ko waral. Reportage foofee ta Joal, Ndeye Mati Dieng.
Joal du kenn ku ma ko wàññeel, maa wàññi station mooy mi 50 essence bi manqué na.
File ci Joal Fadiouth, ñàkkum essence ngir moteur hors-bord yi ñuy laam-laamee, firnde yu leer nga ciy am. Boo ñëwee ci tefes gi, ay gaal yu bari ñoo ngi leen ser. Cheikh Ibra Ndiaye di ko dëggal.
Boo xoolee sama ginnaaw ba li may jàkkaarloo, ay juróomi gaal ñooy dem géej, ñeneen ñi dañuy ser. Benn essence bi ñëwee lu mat 10 gaal bu nga ko songe ba du ko mos, sa essence bi day jeex. Période ñu toll ni moom war a toll ay 300 gaal ba 400 gaal yëpp a ser ndax manqué essence.
Ousmane Fall moom demul géej boobaak léegi mat na 4 fan.
Essence bi manqué na trop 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 ba sonal ñu fi mu toll nii. Instant bi suñu gaal yi nga xam si ni sax dañoo bëgg a dem géej, instant bi toog na ay 3 fan, 4 fan mënuñoo dem géej. Am na gaal yoo xam si ni teer nañu àll encore ay Kafountine, fam lañu jëlee yabay bi fi mu toll nii. Mais gaal yooyu depuis barki dem ba tey ñi ngi Kafountine, mënuñoo am essence encore. Ba Gambie la ñu mujjee dem jël ay gaal dugg Gambie jël essence pour mën a génnaat ñibbisi. Te jafe-jafe yooyu daal lañu nekk instant bi moom wax dëgg. Te dañoo xëy xëy rek ñu ne essence day manqué te waru mën a doxee noonu.
Situation bu ne mel nag du Joal wala Mbuur dong, waaye bu ñu sukkandikoo ci yile nappkat, ci Sénégal wërngal këpp la.
Manqué essence moom national ñëpp yëg nañ ko, parce que boo xoolee tey gaal fi jóge woon démb, jóge Joal dem Kafountine, mun naa see lemate lu mot 50 gaal yoo xam ne ñëpp samay compagnie la, essence dañoo seer di xaal wàllu essence diggante Joal ba Mbour ba capital ba.
Ñuy sàkku ci nguurub Sénégal.
Nag mu daal di ci def ay jéego.
Ah, comme réew mi am na pétrole kay, war nañoo mën a yombal essence. État ñi ngi koy dànkaafu di ko ñaan lu mu ci man mu defal ñu ko, ndax matériel yi seer na, essence bi seer na, moteur yi seer na.
Moom na xool ne ndaw ñi nekk ci ndox mi ne arrangement am la.
Bu dee ñi nga xamante ne ñoo yore station service yi ñuy jaay essence, ñu ne ñoom mënuñu ñoo wax lan moo waral ba lee di essence daal di manqué, ndax xamuñu ko. Li ñu mën a dëggal mooy essence manqué na fii ci Joal ak Mbour, te loolu lu wér la. Ndeye Mati Dieng, Joal Fadiouth, rajo Futurs Médias.
Joal la ñu des nag wax ci li nga xamante ne mooy mbaalu caas daal ñu daal jàpp ne nguur gi da ko tere, waral sax ba déggoo sax amul diggante nappkat yi fa wet Joal. Am na nag ay kuréel yu taxaw daal ni ki démb génn ngir daal taxaw wala jàppale ministre bii di Fatou Diouf mi ko wax ci Assemblée nationale. Ñu daal gis ne mbaal yooyu dafay daal yàq géej gi, nu sax bëgg nguur gi bañ a dellu ci boobu la dogal. Ñu déglu kii di Abibou Ndiaye di président association Joal Pêche ci micro beeg Ndeye Mati Dieng.
Ñun d'accord nañ à 100% pour ñu arrêté mbaalu caas, parce que dafay yàq. Experts yi wax nañ ko. Boo demee si arrêté 126 wax na ko, wane ne mbaalu caas monofilament baaxul, day yàq géej, en même temps day kar jën, day yuuxu. Mag ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ko doon saytu, liñ ci wax bari na. Nuurkat yi nga xam ne tam ñoom ñooy nuuru, liñ ci wax bari na, parce que bu daggee day continuer di napp. En même temps ñoom bu ñu jàppee lu tuuti dañuy dagg mbaal mi bàyyi ko mu dem, day continuer di napp di napp abadan. Buñ ci liggéeyee ba saison bu jeex dañuy gas suul ko, maanaam ñoom dañuy liggéey 6 mois, gas ba mu xóot, suul mbaal mi 6 mois encore pour mun koo suuli liggéeyaat ak moom. Non, yomb yomb bi lañ xool rek, ñoom li yomb moo lañ xool, parce que état yàgg na koo tere, mais nag amuñu woon ku ko appliqué. Comme nag ministre bi ñëw na di ko appliqué, teg si baaraamam, liñ koy ñaan mooy mu bañ a déglu réseau des CLPA ak réseau des quais de pêche, mu bañ leen a déglu, parce que bépp état bu fi échec ñoom ñoo lay échec loo. Quai de pêche fekk gaal teerul du ñu liggéey, kon amuñu kàddu si géej gi ba am lu ñuy wax. CLPA en même temps fekk gaal yi teeruñ ba mool yi dajaloo ak képp kuy liggéey si géej amuloo kàddu. Kon ñoom nañu téye seen làmmiñ, moo gën ñuy kar ministre bi am yeneen ñuy wax ak moom. Waaw, ñoom seen intérêt bopp la ñu xool. Gis nga ñett yi, lii di mbaalu caas, lii di mbaalum yuus, lii di fanaan, fekk mu ngi si géej gi, jàppal na géej gi mënta normal. Ñett yooyu yëpp foog ñu boole ko arrêté ko, te ñoom nañ pare taxaw mu jaral leen lu nekk, lépp lu mu jaral doomu aadama jaral na ko nit ñi. Bés bu état génnee arrêté ne dañ koy tere, nañ jàpp ne kenn dootu ko fi gis. Ni ñu war a taxaw ne taxaw incha allah.
Fii ñi fi indi problème yëpp suñ mbokki gëstu yi kese la. Ñoom gerte yi ñoom ñooy dem si géej, yàq nañ géeju Sénégal gi yëpp. Li ministre bi wax si lañ mas a ànd, si loolu lañ ànd. Maga jéey man dégg naa ko muy tararare di wax ñun moolu tànk yi ñun mënuñoo jiite, ñoo ko gën a moole, gën koo xam géej.
Ñu wax ci wàllu mbay ca zone des Niayes nag, ab mouvement judd na fa ñu koy tuddee Calti, boole ay baykat wala tamit ñi yëngu ci mbayub dër, ay sàmmkat naka noonu dina ay producteur la ko tàmbalee tefesu Ndakaaru ba Lompul daal ñu yuuxu wàllu ne dañoo sonn ndax dala ñoo amee jafe-jafe yu bëri sax ci seen liggéey. Ay tonu légumes daal dafay daal di nekk foofee ci seeni tool te kenn du ko laal ndax yi jafe-jafe. Leeral yi ak reportage foofee ca zone des Niayes, Cheikh Anta Diop.
Ñoom ñi daanaka fu nekk la ñu jóge ci zone des Niayes, bokk ci mouvement bi ñu wax NNB, Association pour le développement du littoral, di Catli, di ko daggee Ndakaaru jaar nootu guy jama Fass Boye jogo ba Lompul. Ñu daje woon fii ci Mboro doon waxtaane seen jafe-jafe ci ab assemblée générale bu mu doon amal fii. Génn nañ ay poñ yu leen yitteel lool te mu nekk ay jafe-jafe. Ñu gis ne ren ji li ñu bay ci ay lujum bari na lool ba lépp a ngi yàqu ndax amuñu fuñ ko denc. Mohamed Dia di maire ab ceeb, nekk vice président Association pour le développement du littoral Catli.
Loolu nag la ñu dajale tey, créé benn association depuis 1968. Président de la République bi fi nekkoon moo ne soxla nañ 350 000 tonnes. 2014, 2015, 2016 ñu dokk 460 000 tonnes. 40% ci producteur bi production bi dañ koy tuur. Loolu état bi xam na ko, partenaire yi xam nañ ko. Bu ñu nee nag mbéy ci ñaay bi mooy boo jëlee 100 bu ne 80 yi nga xam ne dañ koy béy ci fruits de légumes muy gën a réew ci ñaay bi lay jóge.
Ñu dolli si ne lii ñuy duppee ay zone de restauration ci wàllu suuf si, ñu ne nañ ko def ay zone de restauration. Ñoom ñii de ñi ngi sàkku nguur gi ñu ubbi suuf si jox ko askan wi ndax ñu mën a am fu ñu bayee ak fu ñu dëkk.
Loolu ak 4 le 4 mai 1957. Ña ko dëkk sos ko, juddoo fa, màgg fa, dañu leen ko kañ dëkkale ko seen bopp. Permis de restauration boobu daañu ko taxaw, daañu ci wax, daañu ci jëf.
Ñu ci bëri ay baykatu dër lañu, ba tax nee nañ daañu topp gerewu 2 fan bi ñu fas yéenee door suba ci àllarba ji ngir yëgal askan wi ne ay toni soble ki pombiteer mi ngi nëb ci tool yi te kenn indiwu ci saafara. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Fama John, maa ngi lay nuyu. Xam naa su ma waxee te Ndion nga dóoraan ma. John la.
Fay Seydou Nourou, fay naa la baax.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar.
Maa ngi nuyu bu baax a baax Amar Ndion ci wàllu woowee moom ma sant Ndion. Faaw ñu tàmbalee Côte d'Ivoire, xibaar biti réew. Gannaaw ba ñu faase Tidiane Thiam ci liste électorale nag, partem bi mu jiite daal di mer ba futu.
Parti bi mooy PDCI, Parti démocratique de Côte d'Ivoire. Ñoom nag fi mu nekk nii ab délai la ñu jox autorité ivoirienne yi ngir ñu bindaat ko ci liste ya.
Délai bi nag 2 fan ci weeru ko mai at mi ñu ne la. Buñ ko dugalaatul ci liste ya, lu ñu gis rek ñoom ñoo ko indi. Ñu déglu ci Bredoumy Soumaïla, moo yor kàddu PDCI.
Le président Tidiane Thiam, qui subit un harcèlement judiciaire,
Tidiane Thiam dañu ko bëgg jaay doole ci wàllu yoon. Xoqatal bi nag tar na lool, waaye bu ñu fàtte ni moom dafa juddu ci baay boo xam ni français la ak ndey joo xam ni doomi Côte d'Ivoire la. Kon règlement bu France ak bu Côte d'Ivoire may na ko mu jël ñaari nationalité yooya. Loola nag moom def na ko, ndax loola mooy lu yoon santaane. Waaye nag ba mu bëggee nekk candidat ci suñu parti, dañu ko daal di tabb ndax dafa di Ivoirien, ngir itam mu nekk candidat suñu parti ngir jëm ci élection présidentielle yi. Ni ko sart ndey réewi Côte d'Ivoire waxee, dafa kon bàyyi nationalité française am ngir teewal parti bi ci élection yi. Léegi nag daam jaay doole bu leer bu ñu taxaw tem ngir jaay ko ko doole. Nun nag sunu waa parti di waa PDCI duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ndax lii dafay nuru jaay doole, boddi konte ak yeneen mbir yoo xam ne mën naa taal Côte d'Ivoire. Li wér te wóor nag mooy parti bi ak kuréel yi gën a kawe yi ko jiite jël nañu ay dogal. Dogal yooya ba ca jiitu mooy xeex jaay doole bi, ba ca topp nag mooy fexe ba samp suñu candidat bi di Tidiane Thiam, te loolu mu ngi jaare ci ñu delloosi ko ci liste yi, mu nekk électeur si doomu Côte d'Ivoire yi. Beneen bi nag mooy ñu woote ndaje mu rëy 2 fan ci weeru mai, ñu woote militants yi góor yi ak yu jigéen yi, woote képp ku nekk Côte d'Ivoire te bëgg justice, bëgg yoon, nga teew ca, ngir nag nu mën a fexe ba li gaay yi nam mooy jaay doole, boddi konte ak xoxotal ñu dakkal ko ci réew mi.
Si rien n'est fait pour des actions de mobilisation et de protestation sur l'ensemble du territoire national.
Jërëjëf Malal Diagne Junior ci tekki gi. Mali, Burkina Faso ak Niger, ñoom nag déggoon nañu ca Maroc ngir daal Maroc jàppale leen ñu jaaree ci océan Atlantique. Ministre des Affaires étrangères ñetti réew yooyu la te nekk ci Afrique sowu jant ñoo xamle position boobu bi ñu amee démb ci altine gi ab waxtaan ak buuru Maroc di Mohamed VI. Réunion ba amoon na ci Rabat. Ci fàttali, ci atum décembre 2023, Maroc xamaloon ni dina am ab initiative commerciale ngir fexe ba Mali, Burkina ak Niger daal di jaarale seeni marchandise ci port ya nekk foofee ca Maroc. Seydou.
Ñu waxtaanee ab lakk bu metti sonal lool jamono ji Afrique du Sud bu Cyril Ramaphosa.
Jamono ji lakk ba metti na, mi ngi tàmbali week-end gi ba léegi nag sax, donte ni sax indi nañ ay woto lu ne ngir mën koo maîtriser, ba léegi pexe amu ci. Ñu fekk ñu déglu ci Boubacar Dieng.
Daay gi nga xam ni tàmbali na ci week-end bi ñu génne jot na yàq lu tollook 3000 hectares yi suuf, te ba tey nag kenn mënagu ko maîtriser. Daay gi nag dafa daal di propagé wu jëm côté banlieue bi, tax nag ñu gën a tengal lii di opération yi ngir mën a sauver askan wi. Dimanche, maire bu Cap confirmé ni daanaka lu tollook 199 kër nekk ci secteur Nord Locmano, te bokk ci ñoom 48 nit yoo xam ne dañoo soxloon ak jàppale, jublu nañ ci ñoom. Ci terrain bi nag lu tollook 250 pompier ñu ngi fa di xeex ak daay googule, ànd seeg njàppaleek ñeenti hélicoptère bombardier yoo xam ne ñooy tiim daay gi di ko sotti ndox. Xeex boobule, pompier yi am nañ ci njàppaleek ñi nga xam ne ñoo di askan wi. Ñoom dañoo boole seeni doole, ndaxte ëpp nañu ay fukki fukki bénévole yoo xam ni ñu ngi jéem a wut lekk, ndox wala sax matériel boo xam ni nañ ko yóbbu ci poste bi pompier yi nekk ngir ñu mën a xeex daay googule. Li waral daay gi ba tey kenn xamagu ko, waaye nag enquête préliminaire yi li mu gis moo di ñàkkul ni nit moo sooke gileeg daay yi. Li tax nag su fekkee ni lépp yemb na ba ñu fay daay gi, nañu ubbi l'enquête bu gën a yaatu ngir xam lu waral li nu mel.
Ñu wutali Espagne Fama, gannaaw nag ab panne bu am ci wàllu courant, yëf yaa nga ñëwaat ndànk-ndànk.
Tey ci talaata ji 29 avril ca Espagne ak Portugal, mbir yaa ngi ñëwaat ndànk-ndànk, waaye nag teewul jafe-jafe am na, rawatina ca Espagne. Te ci suba nag ci gox yi di Barcelone ak Bilbao, métro ba ma ngay dawaat, waaye nag fu mel ni Madrid di capitale ba, ba léegi nag métro yi la cay daw néew na loolu. Démb ci guddi, njiitu jëwriñ ga di Pedro Sanchez nee na ñu ngi amal ay enquête ngir xam lan moo waral panne bu metti boobee daal di am, waaye nag sàkku na ci askan wi ñu bañ a wax lu leen wóorul ci mbir moomu la. Seydou Nourou Ba.
Mu ngoog, jaajëf Fama John.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne, maa ngi leen nuyuwaat bu baax a baax.
Maa ngi laa fay, Imam Seydou.
Waxtaanee basket bi nga xam ne koy xaar tey, AS Ville bu Ndakaaru nag war a laal ak ñi di waa Petro Luanda ci Dakar Arena.
Mu ni 19h lañu kaa door ca Dakar Arena, mooy ñetteel bi génn bu équipe bu ville de Dakar bi ci googule jongante, gannaaw benn jël ak génn ndam. Tey faw nu wutub ndam seen diggante ak Petro Luanda ngir mën a waajal li topp ci jongante yi. Naka la ñuy waajalee googa jongante ak itam naka la ñu ci war a duggee? Abou Seye, taskatu xabaar la bu xarañ ci wàllu basket lool, jàngat na li ñu war a coppi ci basketu waa ville de Dakar tey pour ndam am.
Jongante bu métti la nar a doon parce que représentant sénégalais bi dina am un gros morceau tey pour sa troisième sortie. Donc li ñuy njëkk souligner mooy ci conférence bi déjà xam nañ ne conférence bi moo nar a gën a serré ci ñetti conférence yi am ci édition 2025 Basketball Africa League. Ñaari journée yi ñu jot a jongante jot na wane ne ñeenti équipe yépp elles sont capables gagner seen adversaire ci benn match. Donc tout reste possible. Maintenant reste à voir comment l'équipe va se comporter tey si ngoon ci Dakar Arena. Soo xoolee AS Ville de Dakar dafa jóge ci défaite parce que dafa gagné premier match am ci dimanche bi mu nërmeelu contre Kriol Star. US Monastir tamit jóge ci défaite. Donc ñaari équipe yëpp dañuy bëgg revenir par une victoire pour rester en course ci qualification bi. Moo tax jongante bu metti la nar a doon, surtout que AS Ville de Dakar mooy jouer à domicile. Après défaite bi ñu am contre Kriol Star, xam naa ne équipe bi day bëgg relever wu dellu si waat, te loolu dafay jaar ci un collectif retrouvé parce que loolu moo nekkoon sunu problème ci match contre Kriol Star bi. Donc le jeu collectif faisait défaut de telle sorte que mënuñu woon dérouler comme niñ ko bëggee woon. Looloo mayoon chance adversaire bi mu mun ñu tenir tête ba gagné ñu à la fin. Deuxième aspect bi mooy engagement bi ak détermination bi surtout, parce que buñ nekkee ci parquet bi moom loolu mooy gën a def la différence entre les joueurs qui s'affrontent. Donc foofu loolu la ñuy xaar ci AS Ville de Dakar tey, ñu gën a am engagement, gën a am détermination dans les duels pour mun a prendre ascendant bi ci seen adversaire.
Ñu waxtaan fédération Sénégal bu ci wàllu football nag, maître Moustapha Camara ne bëgg na chaise bi.
Moom ma nga ca France, nekk na fa ku jàngale lu jëm ci wàllu droit sport. Démb nag ma ngoon ca Thiès ngaay génn dëkk ñaari gaar. Foofa la yëkkate kàddu ni toogu bi Augustin Senghor toog boobu ba tey da ca teg bëtam te da ko bëgg yootu toog ca ngir jooyanti ak indi doxalin wu wees ci footballu Sénégal. Kàddoom yi mu ngi ko dénk Cheikh Anta Diop.
Football lu gën a jafe mooy am ay idée. Xam nga tubaab bi dañuy naan ñoom amuñu pétrole mais am nañu idée. Comme am nañu idée rek, donc le reste moom amul problème. Tey boo xoolee ci football lu ñu woowee fonds d'investissement mooy ñoo xam ne nii am nañu alal bu bëri mais dañ ko bëgg a dugal ci sport. Mais pour ñu dugal ko ci sport dafa laaj d'abord nga structuré wu, nga professionnalisé wu, nga am gouvernance boo xam ne bu clair, nga am sécurité juridique mooy texte yi buy protéger investisseurs yi. Loolu boo ko amee, investisseurs yi dañuy ñëw. Te loolu du ay théorie kese. Boo demee Chili, boo demee Brésil, boo demee Maroc, Arabie Saoudite ba Qatar, amuñu potentiel joueur comme Sénégal. Même Maroc, club yi gën a baax Maroc muy Berkane, tout ça, Wydad, ay seen joueurs yi gën a baax Algérie, Rwanda ba Soudan, seen meilleurs joueurs ay sénégalais lañu. Donc vraiment def benn cadre te programme bi cadre bu leer nañ, et après indi ay investisseurs. Mais même investisseurs yooyu aussi ñi si bëre tasant na ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xool lu tax ñiy dem Maroc, dem Algérie wala dem Côte d'Ivoire du ñu ñëw Sénégal. Boo leen defee lii ak lii ak lii dinañ ñëw. Xool aussi maillot yi, parce que jaay maillot aussi dina indi xaalis bu bëri. Motul 10 fan maa ngi woon Marseille ak directeur général bu Adidas France, mais mu ne ma tey nii Jamaïque du dëkk boo xamee ni xam nañ ko si, ràññee nañ ko si affaire football. Mais tey ñoom ñooy gën a jaay maillot que Sénégal. Te Sénégal depuis presque 6, 10 ans bu ñu nekkul numéro 1 nekk numéro 2 africain. Mais Jamaïque li muy jaay si maillot ñun jaay ñu. Ba pare am nañu joueurs yoo xam ne ni yi nekk club yi gën a mag dans le monde. Sénégal vraiment bu exploité bu baax, même jaay maillot kese ak jaay marchandise nii mun na si am ay 30 millions d'euros muy 20 milliards.
Weeru août lanoo fal président fédération bu bees. Ñu ci dégg Elimane Lam, candidat la ca, mu ngi ci fédération bi la bokk, nee na daa bëgg doon président. Ñu ngi ci wax ni Cheikh Seck, ancien goal équipe nationale, président Jaraaf, candidat la ca yëf ya, ak ki nga xam ni moo di Madi Touré, président Génération Foot. Du ñàkk fii léegi noo yegg ca booba lim gi dina yokk. Ñu seet nag kan la ca waa football di tànn. Leneen loo xam ne tànn nañ ko ba mu féetee boor mooy jëriñ ñu dénk wàllu tàggat yaram Khady Diène Gaye xaatim na démb génn këyit jox ko góornoor yi ne ci dëkk bi ak ci réew mi, ni leen ren lépp lu jëm ci wàllu nawetaan nanu ko door 15 ci fan ci weeru sulet, tëj ko 15 ci fan ci weeru octobre. Nee na àpp googa nañ ca def mboolem seeni yëngu-yëngu te mu bañ koo génn.
Xabaar bi démb lañu ko joxe. Waa nawetaan yi nag di waa ONCAV ya ak waa ORCAV yi nekk fii ci Ndakaaru sax jot nañoo jéem a jokko ak ñoom tey ci suba si, woo nañu leen bee sonn waaye jotuñu leen. Du ñàkk ci xabaaru ngoon si bu ñu leen jotee ñu tataan seen kaddu ba xam naka la ñu jàngatee dogalu jëriñ ñu dénk wàllu tàggat yaram, ndaw ñi ak wàllu cosaan.
Demi-finale bu njëkk ci Ligue des champions, Arsenal di laaleeg Paris Saint-Germain.
Ñii ñooy jongante ak ña ca des. Ñii mooy ñi fare ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, ña ca des mooy ñi fare ak imam ak curé. Loola ma jaaxal, Paris Saint-Germain, imam bi ak curé bi ci kër gi, ñoom la ñu faral. Waaw, Mamadou Mouhamed moom ak waa Ngaabu noo faral Arsenal. 19h lay doon. Nun ñi nga xam ni Sénégal rek moo nu ñor, farunu Arsenal, farunu Paris, danañu ko teewee, dëgtal ko auditeurs yi bu 19h jotee, incha Allah rabbi, ñu mën koo déglu. Du ñàkk sax bu rab yu baax yi dikkee ñu teg ca benn maillot Paris Saint-Germain ak benn maillot Arsenal pour may ko auditeurs yi. Waaye li wértul mooy 19h bu Yàlla mayee jàmm, incha Allah rabbi, dinañu teew fii dégtal ko auditeurs yi, incha Allah rabbi.
Am na ko ma dégg nag maillot Paris bu Paris doy tey, nee na ko na waajal maillot original la ma wax nag.
Ñun yor na ma fii ay limu maillot yu ma dencoon ca keroog ca quart de finale ya.
Waaw.
Amoon na benn Arsenal, dinaa woo gone yi ma ko joxoon, ñoom Njaay Siis ca Sandaga Ak Ciko, nu yónnee ma maillot Paris, mu nekk mu dem ma jël maillot Paris ak maillot Arsenal teg ko.
Ana Paris?
Ñu daal di koy waxtaanee ci réseaux sociaux yi ak ci rajo bi, ku gagné nu jox la Waaw, mu nekk sa xéewal.
May la mu jeex. Mu baax na Malal Junior Diagne.
Tubarkal. Suba di nga ndékki si. Suba di nga ndékki si.
Bañ incha Allah.
Tubarkal.
Waaw, jërëjëf Malal.
Tubarkal.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Denceen nag Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Baatub tubaab bii di explosif moom la L'Observateur xëy jëfandikoo ngir tënk coow li dox ci diggante Ismaïla Madior Fall ak Cheikh Gueye. Mu di dossier bu jëmoon ci tabax gu ñu waroon a tabax ab centre de surveillance ngir bracelet électronique yi. Coow la léegi L'Observateur nee nañu ñoo ngi ci tudd domaine ak urbanisme. Mame Boye Diao ak Mamadou Gueye yi fi jotoon a jiite domaine ay jamono, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne jot nañu leen auditionné ci mbir mi. Président bu CCOD di Moustapha Dia, yéenekaay bi nee nañu li mu wax enquêteurs yi dafa weddi li nga xam ne moom la ñaari ancien directeur domaine yi wax. Journal bi di L'Observateur dem ci ba dañuy wax ay njuuj jaaj dig mafia gu enquête yi feeñal ci impôt domaine bu Guédiawaye, di ay identité yu ñu for. Yéenekaay bi nee nañu wax nañu ne ci la ñu sukkandikoo ngir ngembal ay terrain yu bari. Am na ci sax koo xam ne moom da doon wut liggéey, ñu jël identité am jëfandikoo ko ngir mën caa sàccub terrain. Moom waa ji dund loole mi ngi wax ci L'Observateur ne bi ñu ko convoqué police ba mu war a xëy dem wuy ji, ca la responsable bu cadastre bi ñëwee këram doon ko tinu ak di ko ñaan njekk ngir bu demee police mu bañ leen a boole. Ca enquête ba fa la journal bi jëlee xibaar bi. Coowal reddition de compte yi, Les Échos mi ngi ñuy wax leneen lu ci am, mu di waa ji ñu jàppandoo ak frère Farba Ngom bi ñu naan ko Abdoul Aziz Kane. Les Échos nee nañu bi ñu ko jàppee ne ko dañu lay toppee tuumay complicité escroquerie gu toll ci 30 milliards ak benn, waa ji dafa meloon na ko àddunaam di tukki. Li tax yéenekaay bi nee nañu moom waa ji yorul dërëm, ab tailleur la bu amee atelier ci Médina, ki ko luy atelier ba sax waa ji amee na ko ay arriéré location. Koo xam ne li muy dépense day xëy di ko taqalee ci atelier ba ku ne mel bu xëyee xëy dégg ñu koy tudd ci waxi escroquerie gu toll ci 30 milliards ak benn, loolee dafay doy waar. Frère bu Farba Ngom bii di Birane Ngom, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moom ak Ismaïla Ngom convoqué nañu leen ci pôle judiciaire financier 6 fan ci weeru mai. Seen mag ya ca loxo yoon di Farba Ngom moom ak Tahirou Sarr, ñoom ñaar a ngi ci Libération. Journal bi bind na juge bi gën naa compliqué seeni dossier, moo waral ba kii di Farba Ngom ñu convoqué ko tey jii 10 heures ci suba, kii di Tahirou Sarr ñu convoqué ko suba 10 heures ci suba. Rakki Farba Ngom ji di Demba Ngom moom ak xaritam bi di Abdoul Aziz Kane, Libération nee nañu mandat dépôt nañu leen. Démb lañu leen yóbbu kaso ak tuumay complicité escroquerie ak blanchiment capitaux gu toll ci 30 milliards ak benn. Li ñu naan àdduna bul la buy tourner sur soi nee nañu feeñati na ci mbirum Amadou Sall, ndax bàyyee Macky Sall moo fi doon toppee doomi lay Wade ji di Karim Wade ci mbiri bien mal ak yóbbu woon ko ca kanamu cour répression enrichissement illicite, ñu daanoon ko fa 17 fan ci weeru avril atum 2013 la woon. Def na exactement 12 at boobu ak léegi. Léegi nag moom Macky Sall, doom ja di Amadou Sall ma ngay am lanteeg yoon ndax tudd gu ñu koy tudd ci coowal blanchiment d'argent gu toll ci 125 milliards. Journal bi di laaj ndax bu Amadou Sall demee wuy ji yoon, bàyyee Macky Sall day dellu si ci réew mi dem nekk ca wetam taxawu ko ni ko Abdoulaye Wade defee woon ci Karim Wade. Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop ñoom ñaarit saf nañu sàpp ci yéene kay tey. La Sénégal nañu Assemblée nationale sampal nañu leen démb commission ad hoc bi war a lijjanti seenug levée immunité parlementaire. Sud Quotidien bi ne ñoom ñaari député yi ne woon ay ministre ci nguuru Macky Sall, seeni mbir naruta yàggee ci Assemblée nationale. Démb lañu leen sampal seeni commission ad hoc, suba lañu leen convoqué ngir war leen a déglu. Ajuma ji di ñëw yemook 2 fan ci weeru mai, yéenekaay bi nee nañu ci la député yi war a dajee ci Assemblée nationale ngir war a wax ndax dañuy dindi seen immunité parlementaire am déet. Rewmi Quotidien dañu fàttali ci xëtam mu njëkk ne Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop convoqué nañ leen suba ca kanamu commission ad hoc bu Assemblée nationale ngir auditionné leen. Coow leneen mu di coowal ñaari immeuble.
Yu commune bu Kaolack gi tege woon ci taabal yoon septembre 2022 ba tey. Journal bi di Point Actu xëy na di ñuy xibaar dogal bi ci Cour suprême jël dem li cour d'appel bu Kaolack dogaloon ca dossier ba. Journal bi nee nañu Cour suprême annulé na décision ba.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Jaajëfal Modou Mohamed Ndiaye. Ñu ngi ak sunu ñaari gan, Denis Ndour di vice président bu LSDH, Ligue sénégalaise des droits de l'homme, ak kii di Babacar Gaye, président mouvement Manko Mucc. Maa ngi lay nuyu, Denis Ndour.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ bi ba di nuyu sa mbokku auditeurs yi.
Jërëjëf. Naka noonu Babacar Gaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu aussi Denis Ndour ak auditeurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu.
Mu ngoog, jërëjëf. Alors Denis Ndour, yow mi di vice président bu LSDH, rapport Amnesty International génn na, di rapport bu ñu amal at wu ne. Ren nag jot nañu ay xibaar ci daal nekkin gi ak taxawaay bi fii ci Sénégal ci wàllu ak yelleef doomi aadama daal. Waaye lu ñu gis maanaam dalul xel, rawatina 2024 bi ak tamit laata élection yi di jub si. Loolee ban gis-gis nga ci am?
Waa, gis-gis bi ma ci am mooy que ne boo koy xoolaat rapport yi, daanaka du ñuy wute lu bari, parce que li tax du ñuy wute lu bari mooy ponk yi ñuy fësal. Boo koy xoolaat, même ponk yi ñoom ñooy ñëwaat, rawatina li ñuy wax liberté d'expression, wala ak ak yelleefu ndaw ñi, wala ak ak yelleefu jigéen ñi, wala ak ak yelleefu ñi nga xam ne dañuy ne personne vivant avec handicap, ñoom laago wala dara. Rawatina nag li mbirum justice nu muy doxee, ak li lépp li nga xam ne daal jëm na ci migrants yi, parce que jot nañ bind ci rapport bi que ne am na lu mot 919 ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. Loolu nag dafa nekk ay mbir yu am solo. Bu ñuy wax droit daal, dañ koy boole droit économique, socio et culturel, maanaam dundinu nit ñi, fi ñu war a dëkk, seeni wérgu yaram, seeni njàng, waaye aussi droit civil et politique. Boo koy xool mooy maanaam jàppi ni ñuy jàppee ni mu bare, et cetera. Rapport bi nag, li ñu mën a wax rek pour man, analyse bi mu koy jëlee mooy analyse u njàng, parce que rapport du rek di ñu xool côté négatif, waaye dañuy jàpp ne xëy na Sénégal am na ay jéego yu mu def ci mbirum ak ak yelleefu doomu aadama, waaye jéego yi asaka néew. Mun naa wax ci mbirum xale yi nekk ci mbedd mi, ci taalibe yi ñiy sonn. Loolu état bii fi jóge ak état bii fi nekk, nguur gi fi nekk, ñu ngi am ay jéego yu ñu ciy def yoo xamante ne xëy na nag doyagul, waaye ñu ngi ciy def ay jéego. Beneen bi mooy dañu amoon Comité sénégalais des droits de l'homme, mu amoon rëq-rëq ci ni muy doxe, ba ñu amoon suñu note boo xamante ne ñu génne ci réew yi nga xam ne dañuy respecté droits de l'homme, ñu koy wax Conseil des droits de l'homme bu Nations Unies, di kuréel bi gën a rëy ci saytu ak yelleefu doomu aadama. Waaye bi ñuy rectifier ba am loi léegi bu tënk ne dugal na léegi li ñuy naan Commission des droits de l'homme au lieu que mën na doon comité, te professeur Amsatou Sow Sidibé jiite ko. Ñu am yaakaar nag ne xanaa fii état dootul ne lii gëmuma ko wala lii xamuma ko, parce que souvent organisation yi yëngu ci ak yelleefu doomu aadama, bu ñuy wax, des fois état mun na am ay doute, waaye bu amee ko organam boo xamante ne moom da koy saytul, da koy xoolal, bu boobaa xëy na dina ko gën a yomb. Te boo koy xoolaat souvent sax rapport yu ni mel, lu ci bëri dañuy yónnee kuréel yooyu nga xamante ne ñoom état lañ fi toogal. Amnesty International dafa nekk kuréel boo xam ne dafa am dimension internationale, maanaam yemul Sénégal. Boo gis rapport bi, dëkk yëpp la saytu, rawatina nag Sénégal. Sénégal nag mooy point yi ma jot a mettre en exergue, yi ma wax yooyu ci la gën a fësal. Ci wax rek ne daaka yelleef doomu aadama, pour man dara changé gu fi. Ndax lan? Parce que dafa am ay réformes yoo xamante ne dañ ko war a def, rawatina ci mbirum justice. Te réforme yooyu, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy séntu ci nguur gi fi toog, te ba léegi gisaguñ ci dara. Am na jéego bu mu njëkk a def mooy assise de la justice. Loolu lël la boo xamante ne wax dëgg Yàlla lépp li nga xam ne Sooxee na ci mbirum justice, waxtaane na ko ba def ci ay recommandations yu am solo. Waaye nag fi ñuy xaar mooy application.
Waaw, ñu mu gën a yaatu ak assise surtout. Ñu waxtaanee ba tey ak Babacar Gaye di président mouvement Manko Mucc. Dégg nga li nga xam ne moom la Denis Ndour wax ci daal situation ba tey, lu ñu wax statu quo, maanaam fa mu newoon la ne. Yow mi nga xamante ne yàgg nekkoon nga ci nguur ak yelleef doomi aadama, am na sax fu Seydi Gassama waxee ni nguur gi fi nekk tey mu ngi def ay jéego ndax impunité, maanaam daf leen neex des jeex na fi. Noonu na ko gisee.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mouvement bi nga xam ne man moom lay jiitee, ànd ceeg ay yeneen doomu Sénégal yoo xam ne réew mi leen ñor, mooy ngir ñu mànkoo dans l'unité, la cohésion et le civisme. Xam nga, ku wax civisme rek yaa ngi fësal li nga xam ne mooy wareefu citoyen bu nekk ci réewam. Balaa ngay laaj sa droit, da nga war a def li ñuy wax sa devoir. Te rapport yi nga xam ne dañu koy faral di génne ci kuréel yu mel ni Amnesty International, muy kuréel yoo xam ne comme ni ko Denis waxee léegi, dañu nekk ci àddina bi yëpp, waaye aussi dañu am seen agenda wu bopp, maanaam dafa am loo xam ne moom lañ tënk seen bopp te loolu la ñu war a def. Ñi leen di jox seen alal di leen financer, ñoom ñoo leen di jox naka la ñuy war a liggéeyee. Mu am pàcc boo xam ne dafa am nekk Sénégal fii. Kon bu ñuy wax droit de l'homme ci Sénégal, ñàkkul Amnesty International bu Sénégal moo koy wax. Waaye li ñu seetlu ci Amnesty International bu Sénégal, donte mu ngi def ay jéego pour di saytu li nga xam ne mooy àqu maanaam askan wi, surtout jëmale ko ci nguur gi, li nga xam ne moo des ci li nga xam ne man mooy sama gis-gis mooy li nga xam ne mooy wareefu askan wi jëmale ko ci nguur gi, waaye itam wareefu askan wi jëmale ko ci seen yeneen citoyens yi nga xam ne seen àq dañ ko am. Or boo gisee ne ñu ngi naan ñu ngi def ay jéego ci impunité, loolu dafa nekk maanaam ci Amnesty International bu Sénégal état d'esprit, parce que jàpp nañu ne li ñu fi def waruñ ko def te dañ jéem a nëbb ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def. Bu fekkee événement yi tax muy wax muy 2021 ba 2024, parce que rapport bi 2024 la.
Justement.
Dafa mel ni bon ñi nga xam ne tey ñoo doon def liggéey bi di aar Sénégal, di sauver bien wu waa Sénégal, muy force de défense et de sécurité yi, mooy ñi nga xam ne ñoo doon autorité yi nga xam ne autorité politique et autorité publique yi leen doon jox seen i ordre pour ñu liggéey liggéey boobu, ñooñu dañu leen war a punir. Ba tax na bu ñu leen jàppee, ñu jàpp ne impunité moo jeex. Man gëmuma loolu. Ñaareel ba, naka lañ koy defee? Bu fekkoon ne dañuy def reddition des comptes, dëgg la, man je suis contre maanaam l'impunité, bëgguma mu am impunité, maanaam ñi nga xam ne dañoo tooñ ñu war leen bañ a àtte, teg leen ci yoon. Waaye dafa am loo xam ne day niru règlement de compte, ndax ñi ñu koy def mooy ñi féetoo ci kujje gi. Boo seetee ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ànd ak waa nguur gi, kenn tegu leen daan, kenn tegu leen yoon, et pourtant ñu ngi salfaañee àqu jàmbur. Exemple yi ma la ciy jox mooy li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi ñu jëloon fii pour bàyyi li xewoon. Am na ci ay nit ñoo xam ne dañoo jot faat ay doomu aadama, te manifestation politique à partir ay déclaration homme politique, te mosuma dégg Amnesty International def maanaam communiqué wax ci, condamné lu mel noonu.
wax ci
Am na ay ñoo xam ne ay samba boy la, ñu ngi ci biir réew mi di attaquer suñu force de défense et de sécurité yi, di maanaam yàq droit wu waa Casamance. Guddi ak bëccëg nit ñi mënuñ circuler. Comme ni ko Ndour waxee, dafa am ay liberté économique. Ñu ngi dàq ay nit ñoo xam ne teguñ ko ci yoon. Dafa am ay liberté sociaux, ay droits sociaux yoo xam ne war nañ ko protéger. Nguur gi def lu mel noonu. Am na loo xam ne ci justice la bokk, te premier ministre Sénégal quand même moo jël kàddu wax ne tey moom am na sañ-sañu wax ak ministre de la justice, mu wax procureur ñu jàpp kuñ bëgg a jàpp. Kon dafay mel ni jéego yi des na. C'est vrai que gouvernement yi fii teglante yëpp, kenn ku si nekk def nga effort bañ yegg ci commission bi mu tudd noonu léegi, mu nekk kuréel goo xam ne dafay gën a am indépendance vis-à-vis des pouvoirs publics, dafay gën a am ay sañ-sañ. Waaye nag nañu fexe ba lépp loo xam ne dafa bokk ci àq ak yelleefu doomu aadama, buñ koy sàmm, buñ ci wut parparloo. Nañ ko def ngir Yàlla, nañ ko def pour respecter les droits humains. Balaa ñuy wax les droits spécifiques des femmes, des jeunes, des handicapés, des talibés, nañ wax d'abord les droits des hommes. Hommes, quand je dis homme, muy góor ak jigéen. Lépp lu mu am ci àq dañ ko war a sàmmal. Bépp boo xam ne am na fu mu amee lu ko naqari, bu demee ci yoon nañ ko àtte comme ni ñu war a àttee bépp nit Te mu bañ a am ay privilèges de la justice. Am ñoo xam ne dañu am ay privilèges ba tax na kenn du leen mun topp parce que dañuy def politique wala parce que dañu am xaalis wala parce que ay sëriñ lañu.
Kenn du leen laal. Mu ngi doy waar.
Loolu nag, tant que rapport bi waxul lu mel noonu, man damay jàpp ne dafa nekk rapport boo xam ne dafay construire à charge, mais du décharger.
Mu ngoog.
Te it dafa am ñu muy singili, mooy ñi yoroon nguur. Boo ko seetloo dëgg dëgg, gisuma benn yoon mu jëm wax jëm ci ñi yor nguur. Te li mu waroon wax mooy ñi yor nguur. Boo tax ñi waroon yor nguur mooy ñi fi nekkoon démb, ñi fi nekk tey ak ñi fi nekk ëllëg. Pour que ensemble, mooy manko bi may woote, ñu fexe ba ànd seet lan mooy civisme. Waxuma rek citoyenneté, kenn ku nekk war nga réclamer sa droit.
Tout à fait.
Waaye ñun itam dañu war a am taxawaay boo xam ne moom la ñu war a am vis-à-vis des autres. Mais yéen Sénégalais yi respecté seen i àq, duñ leen lor, duñ leen wax wax bu ñaaw, duñ leen xañ seen teraanga, ba pare maintenant ñu def li ñu war vis-à-vis de l'État du Sénégal.
Mu ngoog, maa ngi ñëwaat léegi Babacar Gaye, dellu kii di Denis Ndour. Denis, wax nga ko sànq, maanaam saa yu rapport génnee bu Amnesty daal, dañoo gis ne lañ doon wax dañuy waxaat, ndax tamit soppi doxalin jotul ak ban jaar yoon lañ war a jaar?
Waaw, xam nga rapport moom ci format bi la rek. Am na format rapport yoo xam ne xëy na du fësal comme ni ko suma co-débatteur ministre Babacar Gueye waxee tout à l'heure, parce que ñoom peut-être du ñu fësal li nga xam ne mooy jéego yi. Waaye fi nga xam ne xëy na d'accord ma ci mooy que ñu ne impunité jeex na. Pour man impunité jeexagul. Xëy na am na ay mbiru ñu samp pour wane ne ñu ngi jéem a xeex impunité. Parce que tey boo koy xoolaat ci mbiru jàpp yi, wax dëgg Yàlla, damay faral di wax ne justice amul rôle pour humilier. La justice n'a pas rôle d'humilier. Du pour rek pour néewal nit doole wala xotti ormaam wala tooxal ormaam moo tax justice jóg, déedéet. Waaye am na nit ki foo koy woo ci yoon, nga am ni nga ko war a woddee woo ko ci yoon. Par exemple, ku ñu arrêté à l'aéroport te yow joxuñu la notification pour wax ne lii moo tax, loolu du dëgg, du yoon, te loolu dénoncé nañ ko.
Mooy kaw Mansour Faye.
Suñu kuréel. Voilà, ak ñeneen ak ñeneen. Damay joxe exemple benn ministre bu fi nekkoon, moom ancien ministre, xëy na nekkuloon ministre sax, mais ku am daayo ci nguur. Moom dañ ko fi musoon topp ci malversation, waaye kenn yëgu ko, deful conférence de presse, wowul média, deful dara, dafa daan dem di ñëw, di va et vient tribunal ba ñu setal ko wecc, te jël na ko ay at. Donc ma jàpp ne aussi loolu beneen approche la. Maanaam justice daal waruñu koo def benn tintamarre ba nga xam ne l'aspect politique kese la ñuy gis. Loolu dafa bokk. Fi ñuy wax aussi ne nit ki da nga war a def sa yelleef, loolu tam lu am solo la. Te ñun booy xoolaat ci suñu liggéey, bu ñuy ne dans notre rôle, dañu ne défense et éducation. Maanaam ñemuñu rek ci ne dañuy xeexal nit ñi seen àq, waaye aussi dañuy def des missions de vulgarisation, di ko def ci école yi pour xale yi gën a xam seen àq, seen yelleef, waaye xam naka la ñuy war a doxaline. Maanaam yow balaa ngay réclamer ses droits rek, na nga fësal sa devoir. Donc civisme bi monsieur Gaye doon wax léegi, man loolu dama ci ànd. Parce que aussi bu ñuy wax liberté d'expression, dafa ànd ak encadrement. Liberté d'expression tekkiwul ne da nga war a mën a saaga nu la neexee, déedéet. Da nga war a wax ak teggin ak orma ba nga xamante ne li nga bëgg a wax nag ñu bàyyi la nga wax ko te bañ la museler. Surtout lu ñu gis léegi ci mbirum presse bi, yaakaar nañ ne am na jéego yu wëri yu bëri yuñ fi war a mën a xoolaat, parce que ñenn ñi jàpp nañu ne dafa mel ni tentative de musellement de la presse la ñu nekk.
Mu ngoog.
Donc loolu lu ñu war a xoolaat la.
Denis, ñu mujj ak Babacar Gaye, dégg nga li leen di wax rawatina ci wàllu droit ak yelleef doomi aadama ci fànn yu bëree bëri. Yow ndax da nga jàpp ne jot na jamono ji laata ñuy gën a sori ay waxtaan sax daal di am, parce que tamit li mënul wéy ba kañ?
Waaw, waxtaan mënut a ñàkk, ndax man aussi man suma li ma privilégié, maanaam li nga xam ne moom laa gën a soxal mooy waxtaan. Moo tax ma ne manko mooy ñu jéem a seet naka la ñuy fexee ba mën a gis bunt bi gën pour que lépp lu jëm ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, ñëpp ñu ànd ci tënku ci ne lii moo gën, nañ ko doxalee nii. Par parloo moo war a jeex ci réew mi. Or par parloo, tant que yenn société civile ñu ngi am benn approche wala benn taxawaayu, maanaam di far ci ay camp, loolu du yomb. Mais li nga xam ne moo am solo, te ñu koy dund jamono bii, parce que rapport buy génn dafay fekk mu nekk ci contexte, te contexte bi ñu nekk mooy, seetlu ngeen ko, ñu ngi jéem a faagaagal li nga xam ne mooy liberté d'expression, ñu ngi faagaagal droit à l'information, ñu ngi faagaagal le devoir d'informer, parce que dañ ne médias yi ñii conformé wuñ. Or suñ constitution.
Dafa maanaam fësal li ñuy wax liberté ci expression, mais encadré par la loi. Mais suñu wax encadré par la loi nag, waxuñu administration par la loi, c'est-à-dire benn ministre toog jël décision ne kii am na droit wax parce que sart yi nga xam ne man moom laa tëral pour ñuy waxee noonu, moom respecté wu ko. Bu ñu fekkee ne ki nga xam ne dafa am organe de presse deful li ko war, nañ ko teg yoon woowu, waaye waruñu toog ne dañ koy tëj ba dootul mun a waxati. Loolu aussi jàpp naa ne bokk na ci loo xam ne àq la pour ñi nga xam ne mooy journalistes yi, ñoom am nañ devoir d'informer, waaye itam àq la pour ñun citoyens yi, am nañ droit ñu informer ñu. Nañ ko def ci ni mu gën a sellee, ni mu gën a rafetee. Concertation yi, dialogue bii nga xam ne maa ngi dégg président Diomaye Faye mu koy fësal encore comme ni ko président Macky Sall taxawale woon pour le 28 juin, lu baax la, waaye du ñoom rek ñoo war a nag décider ne lan lañ war a dialoguer. Maanaam kay ténor yi, terme de référence yi, war nañu fexe ba tey question yi nga xam ne dafa concerné
ko waxtaan ca njëlbéen.
Les libertés individuelles, ñi ñuy tere ñu dem di ñëw, ñi ñuy jàpp teguñ ko ci yoon. Comme il le dit, bu fekkee ne dañ nekk justice boo xam ne kii dañ ko tuumaal ne dafa jël alal wala dafa def am lu mu def, mu def, ñu ne mun na cautionner parce que loi moo ko prévoir. Buñ cautionné, war nañ ko may liberté ba bañ koy atte ne kii moo tooñ. Waaye am na ñoo xam ne dañuy cautionné ñu libéré leen, am na ñoo xam ne dañuy cautionné ñu téye leen kaso. Loolu tam damay jàpp ne nekkul ci administration équitable de la justice. Yu mel noonu, bu fekkee ne ñi nekk ci maanaam suñu organisation des droits de l'homme yi, entre guillemets, te ñoo leen di faral di ràññee ci politique lu baree baree bari, parce que dañuy dugal seen loxo ci conflit politique yi, di am fu ñuy féetee, yooyu dafay décrédibiliser ñoom seen i wax. Ma bëggoon ñoom ñu gën a jël recul, toppatoo seen liggéey te bàyyi politiciens yi def seen cër.
Mu ngoog, mu ngoog. Jaajëf Babacar Gaye ak Ndéné Ndour, jërë ngeen jëf. Di vice président LSDH di Ndéné Ndour ak moom mi di Babacar Gaye jiite mouvement Manko Muccu. Jaajëf Abdoulaye Diop mi fare woon ci machine bi, Seydou Nourou Ba ci micro bi. Asalaamaaleykum.